أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ne ñëw ne wajaal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santal Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkewaat jotaay bi, di sant bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñëwoon tey ji doon nu jàngal xasida, muy kuréel boo xam ni dañuy roy njàngum mag ñi, di njàng moo xam ni itam moom cosaan la, ndax borom Daarul Muxti ci kanam lañ ko daa jànge. Daaj yi ngeen daaj ci kanam borom Daarul Muxti lañ ko daa jànge. Mu fonkoon ko lool, mës ta nangu ku ko soppi. Wax na ne am na jamono, yaakaar naa bu ma juumul, sëñ Masamba mas na fee ñëw, mag ñi bëgg a soppi daaj bi dem ci daajub ko sëñ Masamba, waaye da leen wax na ngeen dellusiwaat ci daaj bi, dellusiwaat leen ci daaj yi. Moo tax daaj yooyu mag ñi ko daa daaj ñi ci bari ña ngay dem, mbooloo mu mel ne yéen di ko jàngantu, di ko jéem a man, di ko daaj. Loolu lu am solo la, te yaakaar naa ni ngeen ko defee kenn xamewu ko ak mag ña. Yal na Yàlla gën leen ci defal tawfeex daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag dafa am jataay boo xam dañ ko daa def fii waxtu ne, di waxtaan ci lu aju ci ak murit ak sëriñ bi ak lislaam, doon topp téereb almuridiya. Noo ngi tolloon ci itam ci buntub muñ. Muñ nag waxoon nañ ne lu am solo la, lu yaatu la, lu bari la, lu mënta ñàkk la itam ci dunduk ab jullit. Wax nañ ci lu bari ci jataay yi weesu, ba àggoon ci wax ne ngir nga mën a muñ dafa am yoo xam ne mënta ñàkk ci yow. Bokk na ca roy ci ñi nga xam ne ñooy muñkat yu mag ya, ndax boo xamee lañ daj ñoom ñi bëgg masa bëgg lu baax, lu loo mën a daj rek yow dana woyof ci yow. Ba tax na kon dafa bokk ci muñ roy ci muñkat yu mag ya. Dafa bari yoo am na yoo xam ne day dimbalee ci muñ. Yooya la ci jiitu mooy maanaam xam ne adduna si kërug nattu la. Loolu moo jiitu, xam ne adduna moom sunu borom dañu fee indi ngir nattu nu, li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amalan. Wax ne laqad xalaqna linsaana fii kabadin, maanaam doomu aadama Yàlla da ko bind ci biir ab jànkonte, nga xam ne muñ rek moo ko ci mën a génne. Ñaareel ba itam nit ki bu xamee boppam, xam ne moom Yàllaa ko moom, te sunu borom mi ko moom sañ naa jëfandikoo ci moom lu ko soob, sañ na koo nattoo nu ko neexee, ndax sag moomeel sañ nga cee soppaxndiku, sañ nga cee jëfandiku nu mu la neexee. Loolu boo ko xamee dana la dimbali ci ak muñ. Ba tey bokk na ci li ciy dimbale itam mooy xam ne lépp loo defit du neen, lépp lu waay def nu mu mën a mel rek dana ko gis. Loolu sëñ mag bi daa wax ne fa kullu ma ajrahu shaxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal. Lu waay def rek di nga ko gis, maanaam lépp amuk pay. Rawatina nag muñ ay natt yoo xam ne suñu borom dala koo teg, wala boog muñ ci biir jaamu Yàlla yi ba def ko, not sa bakkan, not sa bànneex, ba def ndigal yi ni ko suñu borom digle, bàyyi tere yi ni ko suñu borom diglee. Loolu yooyu la ci suñu borom di faye, boo ko xamee rek dana la dimbali ci muñ, dana tax muñ woyof ci yow, dana tax mbir yëpp woyof ci yow. Ñaare bi itam bu fekkee nit ki daa nekk ci jafe-jafe, bokk na ci li koy dimbali ca muñ gi mooy mu xam ne suñu borom ci moom bokk na ci lim dige te waxam du jaas, mooy maanaam jafe-jafe fu mu amee rek yomba cee topp ak yombal moo cee topp. Waaw, Jafe-jafe fu mu amee, sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Maanaam jafe-jafe fu mu amee rek, dégg nga, ak yombal moo ci topp. Inna ma'al usri yusra. Maanaam foo gis mbir mu jafe rek, ba jafe ba jafe, ba metti ba metti, faw ak yombal topp ci, faw wuñu njàqare topp ci, faw maanaam beneen xaal topp ca. Maanaam mbir muy jafe di wéy rek amul fenn, yomb di wéy kay loolu moo wóorut, moo wóorut. Ñaareel bi itam bokk na ci li dimbalee ci mën a muñ mooy dimbali ko suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, ndax la suñu borom digaloon yonente bi ne ko wasbir wa ma sabruka illa billah. Maanaam muñ boo ci dimbali ko suñu borom rek day woyof ci yow, xam ne Yàlla la ko teg, te Yàlla mi la ko teg bu dee ay nattu moo la gën a bëgg ci sa ndey ji la jur. Maanaam cofeel gim la ëmbal moo raw gi la sa ndey ëmbal. Kooku nag nattu bu mu la teg rek fi ne dana war a woyof ci yow. Fi ne nit ki dana am doom léeg-léeg di ko yar, yar bi mu ko yar bëgg mu jub tax mu teg ko ay coono, waaye coono yooyu mu ko teg fi ne maanaam cofeel gee ko waral, bëgg gi mu ko bëgg moo ko waral. Bokk na ci itam li ciy dimbale ci mën a muñ mooy gëm ab dogal. Nit ki bu gëmee ne lépp lu xew Yàllaa ko xewal, lépp lu am de maanaam umpul suñu borom te ci bëggug suñu borom la amee. Ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala llahi yasir. Maanaam lépp lu xew rek suñu borom ko xewal. Loolu ki ko gëmit dana ko dimbali ci lépp lu dal ci kawam mu xam ne Yàlla ko ko teg, dana ko dimbali ci mën a muñ. Nekk noonu am na ay yoo xam ni day gàkkal muñ, lu mel ne yàkkamti. Fi nit ki day bëgg li wolof yi wax tooba saxal mbaa ma sulli, day bëgg li muy def jeexit ji daal di feeñ léegi, te suñu borom doxe noonu. Mbir mu ne daa am waxtu, mbir mu ne daa am jamono. Lenn lu ne nag li ko war a fi waxee wa mbir moo gis rek waxtu lay nekk. Mi ngoog loolu faaw waa loolu faaw mu xam ko. Ñaare ba mer, nit ki mer bokk na ci gàkkal muñ. Waaw, nit ki nekk ci muñ léeg-léeg bu mer mën na koo tax a génn ca muñ ma. Waaw, boo gisee su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom digal ko ne ko fasbir li xukmi rabbika wala takun ka saaxibil xuuti. Saaxibul xuut mooy sayidna Yunus alayhi salaam, nga xam ne moom suñu borom da ko yabaloon ci dëkk bu ñuy wax Naynawa ca Iraq. Mu woo leen woo ñu lànk bañ a gëm, mu mer nag génn dëkk ba. Yàlla dogal nag dégg nga maanaam ba muy génn mu dem ca géej ga dugg ci gaal. Mu duggee ci gaal gi ñu dox tuuti, waa gaal gi ne ah gaal gi de diis na diisaay boo xam ne faaw ñu sànni kenn ci géej gi. Ñu ne léegi ni ñu def mooy dañuy tegoo ay bant, kum dal sa kaw rek yow la ñuy sànni ci géej gi. Far mu dal ci kawam moom Sayyidina Yunus mu de ab yonente alayhi salaam. Yàlla dogal ba mu dalee ci kawam ñu sànni ko ci biir géej gi, far aw jën wu mag, dafa am jën yu mag a mag, jën yu mag yooyu daal di koy jël def ci biiram, daal di koy wann. Bi mu ko wannee nag maanaam faatuwu fa, waaye dafa nekk dégg nga di sàbbal suñu borom, delluwaat ci suñu borom ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina. Dégg nga moo tax suñu borom daal di koy xeetal loo kookee nag. Loole xam nga mer nga xam ne ba muy génn dëkk ba suñu borom déglu ko amu ca ndigalu suñu borom. Loolu la moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom doon ko digal ne ko bul mel ne kookee, maanaam da ngay muñ rek te bañ a yàkkamti, te bañ a mer, bañ a gaaw a dàcc, bañ a jàq itam, njàqare lu ëpp itam ak xat-xat bu ëpp it dana tax dana gàkkal muñ. Yooyu yëpp nag bu àndee da ci am loo xam ni dara ëpp ko ci solo ci yi nga xam ne ñooy dimbale nit ki ci muñ, te mooy roy ci ñi nga xam ne ñooy muñkat yu mag ya. Ñoo ñoom boo xamee seeni jaar-jaar lu bari dana woyof ci yow, ndax ñooy ñi gën ci nit ñi. Yonente bi nga xam ne suñ mag bi wax na ne mooy ngën ji mbindéef, moo tax Yàlla sàkk lépp, teewut gis nga ak dundam ni mu mettee, nga xam ne moom mësta am jàmm. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu ne daj na ko, lu ne daj na ko, xam ne moom mën nañ ne mësta noppalu.
Waaw, sëñ Moussa Ka dafa wax ne ku gën a xejjey gën a gis nattoom ya, ku jege pays bàyyi gën a gis tiisam ya. Maanaam suñu borom loo gën a jege rek yow lay gën a nattu. Waxoon naa keroog ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma am na soxna sum doon waaj a jël, ba nga xam ne dem nañ ba war ko fas, waaye ñu wax ko ci biir wax ji ne ko moom kay moom day maanaam dara mësu ko dal, maanaam du feebar, mësta feebar, du sibbiru, du kii. Yonte bi bàyyi ko ne kooku du ma ko jël, koo xam dara du ko jat, kooku du ma ko jël. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax maanaam suñu borom ñi mu bëgg ñooñu lay nattu, ñu lay nattu. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. Waaw, la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xayma. Maanaam nit ki léeg-léeg mu àgg ci mu bëgg, maanaam mu suñu borom yéene ko dara yoo xam ne jëfam mënu ko ko may. Loolu nag nattu moo ko rek moom la ko suñu borom di def ay nattu yoo xam ni mooy tax, dégg nga, mu mën a àgg ci daraja yooyu. Bu ko dee kon dimbali ko ci roy ci gaa yu baax yi nga xam ne ñoo weesu woon te doon ay muñkat, loolu dara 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 gënu koo am solo ci muñ. Foofu lañ tolloon keroog, waxoon nañ ñu baree baree bari, ndax boo seetee ci alxuraan sunu borom tabaraka wa taala nettali na yonente bi ay yonente yi jiitu woon, wax ko seeni jaar-jaar ak lañ jànkonte ak lañ la nga xam ne moom la yéefar yi daa jëflanteeg ñoom ak fa ñu jaar. Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul maa nuthabbitu bihi fuaadak. Waaw, nga xam ne loolu day tax pas-pasam gën a dëgër, day tax xolam gën a dal, gën a maanaam mu gën a am aw fit, gën a xam ne yoon wi mu jaar nii rek la. Wala xad kudibat rusulun min qablika fa sabaru, loolu la ko wax, mooy gaa yu baax yi la jiitu woon di ay yonent, ñëpp weddi woon nañ leen, waaye dañoo muñ. Waaw, dañoo muñ, wax ne maa lana alla natawakkala ala Allahi, dégg nga, wa qad hadana subulana wala nasbiranna ala ma aadaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluuna. Maanaam ña jiitu woon keroog nett naa ci yu bare bare, Seydina Ayuba ak Seydina Ibrahima, Seydina Musa, Seydina Isa, kenn ku ne ci yonente yooyu boo seetloo saw xeet lañ jëflante ak ñoom, ñii dañ leen a génne, am na ci yonente yoo xam ne sax dañ leen a faat, dañ leen a rendi, dañ leen a rey. Wax naa keroog ne ku mel ne Seydina Yaxya nga xam ne moom dañ ko xar si lañ nekk lañ si bopp bi xar ko ba mu def ñaari gaal, alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne mooy li suñu borom wax ci alxuraan ne wa qaala alladina kafaru li rusulihim la nuxrijannakum min ardina aw la taudunna fi millatina. Mi ngoog ñenn ñi dañ leen a génne. Gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee léegi, woote na lu xaw a jege 10 at yoo xam ni biir Makka la ne dafa woote 10 at yoo xam ni kenn topp ko. Ña ko doon topp rek mooy ñe néew doole ci dëkk ba, ay Ammar ibnu Yaasir ñoom ak Bilal Xabasi, Bilal nga xam ne ñooñu nga xam ne dañ leen jàppe woon ca Afrique, jële yóbbu leen foofee def leen ay jaam. Bilal Xabasi ak ku mel ne Suhayb Rumi, ñoo ñëpp dañ leen jàpp ay jaam. Ku mel ne Salman al Farisi, ñooñu noonu. Waaye kilifay dëkk ba, magi dëkk ba, ña nga xam ne dañ fa borom yax yu rëy yi, ñoom kenn toppul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te coono bu ne def te teg nañ ko ko. Waaw, daana ñëw ci wetu kaaba gi di julli. Abu Jahlin, xam nga ñoom ci kaaba gi lañ daa toog, bëgg a reetaan lu waa Makka rek, jël aw doj ñëw yonente bi fi mu sëgg nii di julli, mu naq ko ci doj wi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wax na ne am na bis bu mu ko defee boo xam ni Seydina Abubakar moo ñëw rek rooñu ko teg ko nële, waaye waa Makka yépp ñëw song Seydina Abubakar di ko dóor di ko dóor ba mu tàgg ba mu xamul fu mu ne. Seydina Abubakar ne Siddiq, waaw, ba mu ximbali ko lam njëkk a wax mooy nu yonente bi def mbaa gaañuñu ko sallallahu alayhi wa sallam. Sey Abu Jahlin fekk na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaaba gi mu toog, mu jël mbaqu gileem goo xam ne gu yàgg la, goo xam ne nañ ko sànni, nga xam ne moom nam xeeñ ak nam xasaweek nam doywaar kenn mënu ko wax.
Mu ñëw sotti ko ko fi mu ne sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maanaam xeetu woyofal gu ne moom def nañ ko ko. Gis nga Utba ak Utayba, doomi ñaari doomi Rabia yooyu, nga ne kenn ñoom fekk na ko ci kaaba gi, ñëw poñe ko, dégg nga ne da koy faat, coow la bari. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu def nañ ko ko. Nga xam ne keroog lañ gis wax mu mas a ñaan Yàlla, maanaam wax Utba ne ko yàlla na Yàlla boole la ak ab xaj ci xajam yi. Wax na ne ba benn bis lay dem génn Makka, ñuy dem yaakaar naa Saam bu ma juumut, ci àll bi ñu jekkee ko rek gis gaynde. Ba mu ko séenee moom la xam ne moom ñaanu yonente bi moom du jaas. Moom ci la wax ne moom gaynde gi xam na man rek la ñu lekk, waaye ne ko yonente bi waxoon rek, maanaam gaynde gi moom la dab daal di lump rek bopp bi. Waaw, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne daj na ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nga xam ne Makka googu Buxaari nettali na ne maanaam daana dox, mas naa dox ci biir Makka ba mu yàgg ñu joxe ko ginnaaw, lu mel ne ab siwo ñu def ko ba mu fees del ak suuf, ñu sotti ko ko ci bopp bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lu ne daj na ko te musta fayu, musta fayu. Fi ne xam nga luñ leen mas a defit dawut fayu. Fi ne bañ demee ba Madina ci la leen suñu borom wax na kat maanaam fi ne kat may nañ leen ngeen fayu. Mooy xaswatu Badr, gis nga ko, moo njëkk ci xeex yi. Am na xeex yu ndaw yu ko jiitu rek, waaye njëkk loolu dawuñu fayu. Nga xam ne ba mu amee 10 at gis nga ci la soxna Xadija noppalu ak baayam naw bi ñu daa wax Abu Talib. Bañ noppaloo nag nga xam ne Abu Talib moom lañ ko doon ruse moom, ci la ko waa Makka gën a nag teg fitna joo xam ne kenn mësu ko dégg. Ba benn bis mu génn dem Taïf, ba mu demee Taïf doon fa sàkku ndimbal, bëggoon waa Taïf dégg nga jàppale ko, ndax ñoom ay ñooy ay nijaayam, foofu la waajur mu jigéen bokk. Ba mu demee waa dëkk ba benn maanaam ànduñoo ak moom, jàppale wuñ ko, waaye dañ ko booleeg gone yu ndaw yi ci dëkk bi ak ñu doy waar ñi, ñu di ko sànni xeer ba mu génn dëkk ba, di ko sànni xeer ba nga xam ne Zeydu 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 ibnu Zeydu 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 mi mu àndaloon moo ko doon làqal ngir bañ xeer yi agsi ci moom, waaye teewul xeer yi agsi na ci moom ba génne deretam sallallahu alayhi wa sallam. Mi nga 10 at yoo xam ne moom ci loolu la ne. Nga xam ne gis nga ba mu génnee dëkk ba ci la wax ne allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas ya arhama arrahimina anta arhamu arrahimina wa anta rabbul mustadafina ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yaku bika gadabun alayya fala ubali xayra anna aafiyataka awsa'u li. Ñaan gu daw yaram googu wax ne suñu borom maa ngi lay jàmbat fi ne nag maanaam sama néew doole ak sama pexe yu néew, pexe maanaam awma benn pexe, gaa ñi woo naa leen kenn nanguwut, ñëpp ñu ngi may maanaam lu ñu teg ko ko mu jàmbat suñu borom. Ginnaaw loolu xam nga la ko suñu borom rañaane ngir dalal xelam. Waaye gis nga moom noonu la mbiram demee. Ba mu ñëwee Madina itam gis nga mbir ma taxul mu woyof, dafa fekk ñi ñuy wax ay naafiq yi la fekk ak yahudi yi, yahudi wor gu ne ñu def ko, waaw, pexe yu ne ñu def ko. Gis nga xaswatu Uhud, naafiq yi Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul nga xam ne moom dañoo ànd ak yonente bi ba ca xeex ba, bañ dem ba xeex war a am mu rocciku ne man maa ngi ñibbi, ànd ak naafiq yi nga xam ne 300 nit ak nangam, te boobu 1000 nit rek lañ, 1000 nit lañ. Xam nga dem ba xeex bi war a tàmbali mu arrière mook ay gaay lu man 300 nit, nga xam nga loolu day wàññi lu dara, day wàññi pas-pas fi gaay yi, pas-pas gaay yi. Waaw, xeetu doy waar gune def nañ ko. Moo tax sëñ Moussa Ka ci natoo di Kirkiraan, natoo Kirkiraan téere bu am solo la. Sëñ Moussa gàttal na ci loo xam ni daanaka nuurul absar la ci gàttal, wax ne fanaan na ci xunti, fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy doj. Foofu day junju ba ñuy gàddaay sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom boobu waa Makka ci moom ñoo dajaloo bëgg koo faat moom. Bi fi Abu Talib jógee dañoo dajaloo ne nañ ko faat. Léegi bu ko kenn reyee moom maanaam kooku ba diyee ji day metti ci ñoom. Xam nga arab yi dañoo amoon seen luwaay bopp, seen aaday bopp ak seen cosaani bopp, mooy ku rey nit da nga joxe li ñuy wax diye.
100 gileem lay doon. Waaw, bu ko defee ñoom ñu ne bu ko kenn reyee, même Banu Hashim sax mën nañoo fay ci moom, mën na ne ko xeex. Léegi dëkk bépp kër gu ne kenn dafay jógee benn ponkal, bu ko ñëpp reyee ñoo xam ne waa dëkk bépp ko reyandoo, ba moom Banu Hashim duñ ci man, duñ man lu may laaj diyee, te boo diyee ji dañ koy séddloo, sedd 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 sedd, maanaam kenn ku ne ci noonu day joxe dara mu gaaw mat. Noonu lañ def. Fekk yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam sunu borom xamal na ko lépp, mu génn bàyyi fa Sayyidina Aliyu ibnu Abi Talibin karamallahu wajhahu. Ba mu demee nag teewul waa Makka moom ne duñ ko bàyyi, ne génn dëkk bi, xam naa ànd nag Aboubacar, nga xam ne Abu Jahlin sax ba mu ñëwee kër Aboubacarin, Asma bintu Aboubacarin mi ma doon wax keroog, mi yaay Abdullah ibnu Zubair, nee na Abu Jahlin bi mu ñëwee laaj ma, ma ne ko xawma ci dara, nga xam ne nangu ta xam ci fu baayam dem, da ko pes, nee na pes boo xam ne maanaam jaare nopp beeg lépp ca la dagge. Maanaam Abu Jahlin ko doy waar la. Waaw, fekk xunti moom it nga xam dañoo wax dañoo teg 100 gileem ci ku ko gis, ku ko njëkk gis indi ko, wala nga wan fu mu ne ñu jox la 100 gileem. Nga xam ne loolu daa ña nga xam ne saam seen yoon nekkutoon ci mbirum xeex bi ak mbirum seen di ko fi ne dañ cee tàmbalee dugg. Waaw, kenn ku ne wut saw fas ak noo ko def ay équipe nuñ ko mën a seete, ndax 100 gileem xam nga daa am solo. Suraqatu bnu Malik xam nga moo dem ba gis ko. Waaw, Suraqatu bnu Malik fekk yonente bi xam nga loolu lu gudd gudd la, yaakaar naa waxtaan nañ ko ba tey. Yonente bi xam nga ba muy dem ki ñuy wax Abdullah ibnu Urayqit yaakaar naa lañ koy wax, nga xam ne ku daa sàmmal Sayyidina Abu Bakar la, moo daa def buñ demee dafay jaarle nag yi, day jaarle maanaam waa kër Sayyidina Abu Bakar daa nañ leen indil, ñoo leen daa indil xéewal fan yi nekkee ci xonti ma, maanaam xaaru Xira, yaakaar naa xaaru Xira la wala xaaru Sawr, xaaru Sawr bokkut ak xaaru Xira, ñaari xonti la, mais fa la ko wax yu ga fekk mii nag ba muy gàddaay fa la demoon, yaakaar naa mooy xaaru Sawr. Xunti mooma fi ne nii boo fa demee fi ne caaxaan yéegalu la fa, daa ay kil daanaka dafa gudd gudd ca kaw, ñu bari fi ne dañ dem ba àgg waaye duñ fa mën a yéeg ndax daa gudd, yéeg fa yombut. Waaw, te gis nga yonte bi ba mu demee ba àgg dafa dem ba ca kaw ca xunti ma mu dugg fa. Waaw, ni ngeen ko xamee rek, lënd gi jargoñ ñu ñëw lënd fa, nga xam ne ñoom it waa Makka ñëw nañ ba jëlloog daanaka pax mi, waaye bu ñu gisee jargoñ wi ak pitax mi fi tàgg, ñu ne lii de moom boo dul kenn nekku fi, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Moussa noonu mu ko waxee, fanaan na ci xunti, fanaan na ci doj, ànd ak Ababacar. Xam nga koo xam ne mooy ngën ji mindeef, waaw, ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam. Waa dëkk ba def mu maanaam mënoon nañoo maandu ci moom rek, waaye sonal koo sonal ba génn ko dëkk bi. Yonte bi muy génn dëkk bi dafa taxaw janloog dëkk ba ne ko ne yow de innaki la ahabul bilaadi ilayya aw ila qalbi, maanaam yow dëkk bi di Makka yaay dëkk bi ma gënal ci dëkk yi. Lawla anna ahlaki axrajuni maa xarajtu, bu ma waa dëkk bi génne wutoon de du ma ko génn mukk, waaye waa dëkk bee ma ko génne. Nga xam ne bëggutoon a génn dëkk ba. Kenn ku ne dëkk bi nga dëkk dafa am jeexit ju muy def ci yow ju rëy. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mi ngoog. Moo tax Busiri, imaamul Busiri wax na wax ju am solo, wax ne wayxa qawmin jafaw nabiyan bi ardin, waaw, alifatha dhibaabuha wa dhibaabu, du noonu la. Maanaam nit ñi, maanaam yonent jëmm joo xam ne mala yépp ko sopp, mbëtt yeeg till yeeg ñépp ko bëgg, maanaam ay nit nag ñoom mu bokk ci ñoom boole ci ñu di ko sonal la ko sonal ba génn ko fa mu dëkk. Nee na way xa qawmin jafaw nabiyan bi ardin, yonente bi yàlla boole ci. Xam nga loolu yombut. Moo tax doomu aadama ñu doy waar lañ sëñ bi. Waaw, waaw. Te gis nga ànd nag fa amtir alayna, nu ko aay bi waxe, maanaam bu fekkee lii ngay woote mooy dëgg, maa tawale doj xijaaratan mina samaay, ñu xam ne yow yonente nga. Xam nga loolu. Waaw, su yonente bi wax na leen ba tey maa indi maa tastaajiluuna, maanaam xam nga ñoom liñ moom waxtu ne dañ koy wax ne mbugal yi ngay wax yëpp daal dañoo bëgg muy tey.
Na xal yi tàmbali, na asamaan si tawi doj, xijaaratan mina samaa aw yitinaa bi azabin alim. Waaye yonente bi suñu borom dajaa teg ne ko li fi yaa ngi ci seen biir duma leen mbugal, wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Maanaam xamuñu ne ñoom waa xamuñu ne yonente bi ne ci seen biir moo leen musal, ndax yonente bi maanaam yërmande kese la. Moo tax mu ne leen maa indi maa tastaajiluuna, maanaam li ngeen di yàkkamti muy mbugal mi, loolu dama ci amul dara, moom yërmande kese la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Moussa Ka noonu la ko gàttale, wax ne fanaan na ci xunti, fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj, fab nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke teewu ko doy kiimaan. Waaw, maanaam yonente bi xam nga posé nañ ko sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ab yahudiya defar gàtt ba mel na mel, xam ne yonente bi xam nga moom gàtt maanaam tànki kanam yi moo ko ci gënaloon. Mas naa toog ak Abu Rafia, kenn ci saxaaba yi, ne ko yaa Aba Rafia naawil ni diraa, jot li ma tànkub kanam bi, mu jox ko. Mu ne ko waat jot li ma tànkub kanam bi, mu joxaat ko. Mu jox ko jot li ma tànkub kanam bi, mu ne ko yonente bi xanaa xamoon na nag ab gàtt ñaari tànk. Mu ne ko Abu Rafia boo ne woon cell saa yoo xëccee rek da nga jotub tànk, sallallahu alayhi wa sallam. Boo ne woon cell saa yoo xëccee rek da nga fekk tànk jox ma, sallallahu alayhi wa sallam. Yahudi yo ba loolu la xam, moo tax mu defar gàtt, defar tànku kanam bi, def ko ca poset nag. Nga xam ne ba mu ñëwee yonente bi sax yaakaar naa dem na ba ci mos, xam na ñu ne sax mos na ca, waaye gàtt bi ci moom moo wax ak moom ne ko man de posen daane ci man, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mi ngoog li mu wax ne maanaam fab nañ ko, loolu lim julu mooy dañ ko itam maanaam njabar, sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ko doon def njabar, sànni ko ci ab teen, yooyu yëpp xam nga yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam maanaam damm nañ bëñam, damm nañ bëñam, tuur deretam. Uxud gis nga keroog wax nañ ne mbubb koŋ mi mu sol, xam nga ci lañ ko dóor ba weñ ki dugg ci biir, nga xam ne tey keroog deret ji da ko taatan, wax ne tey deret ji bu àggoon suuf rek waa Makka yëpp suñu borom na leen faat ci, moo tax te bëggut mu faat leen. Nga xam ne wax nañ ko ne ko te ngaa ñaan yàlla nag suñu borom moom mbugal leen, mu ne mu yëkkati loxoom ñu yaakaar loolu wax, mu ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamuna, yàlla na yàlla yërëm leen ndax dañoo xamul rek. Seydina Jibril ñëw na ànd ak malakul jibaal, malayka mi yore montagne yi. Malakul jibaal ne ko waa Makka ñoom ci ñaari montagne lañ dëkk, aw xur lañ ne wu nekk ci ñaari montagne, da ngay bàyyi ma dajale ñaari xur yi rek, ma dajale ñaari montagne yi rek maasale leen ñu def seen. Yonente bi ne ko déedéet, bu leen maasale, da nga leen di bàyyi ndax ñoom xëy na buñ gëmutit danañ seeni doom ak seeni sët mën nañoo nekk ay jullit, sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yërmaane jooju la nekkoon. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ko doon itam, moom it gis nga kenn mooy ki gën a ëpp nattu moom xanaa ci la yàlla sakku. Waaw, maanaam natt yi ko yàlla teg wax dëgg yàlla yombut a gis nga gis kuñ ko teg. Maanaam fanweeri at ak ñett ci dundam tubaab yi ñoo ko téye, 33 at yoo xam ne moom maanaam lépp ci loxoy tubaab yi la ko nekk. Juróom-ñaari at yu njëkk yi gis nga ca Gabon ak lu topp, réew mu ñëw fi def fi juróom benn weer rek ñu jël ko yóbbuwaat ko gànnaar 4 at. Gànnaar bañ ko fa jëlee gis nga Jolof lañ ko yóbbu fële ci Ceen, ginnaaw mu ñu doo ko indi fii ci Njaareem. Maanaam moom dëkk bi mu bëggoon a dëkk moom sëñ mag bi mooy Touba. Ilahi ila Touba ya qudni wa salliman wa qudni ila Touba. Maanaam loolu gis nga dañ ko gis ba tey ci biir xasida yi, ñaan yàlla yóbbu ko Touba. Waaye Touba mosuñu ko, maanaam dañ ko interdit woon Touba fi ne. Bi mu nekkee Njaareem mayuñu ko woon mu génn dëkk ba. Omar Ba mi def téere bi mu tudde Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales, téere boo xam ne ca boole archive indi na ca lettre boo xam ne borom Darou Mouhty moo ko signé ak sëñ Afe ak sëñ Balla Coro, yaakaar naa maam Cheikh Anta, ñu bari ñoo ko signé di ñaan tubaab bi ngir ñu dimbali sëñ bi may ko mu dem Touba. Xam nga sëñ Touba daa nangutoon a ñaan dara fi ne, bu ñaanoon tubaab bi may leen moom a dem, bu ñaanoon autorisation rek ñu may ko ko. Waaye moom mësta ñaan, daa wax ne yeddi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini, maanaam mësta ñoo nangoo ñaan tubaab yi dara.
Moo tax diiru muy nekk njaareem fi ne ñëwu fi Tuuba. Waaw, te bëggoon na ko lool, bëggoon na itam aji màkk. Ci mujj gi woo na ñaari naari gànnaar yoo xam ne kenn ki wul ofalwaat moom yi ak keneen, ne leen dama bëgg ngeen waaj, bu ngeen ñëwee dañuy aji. Waaye ginnaaw mi ngi ci loxo tubaab yi, xam nga mënta dem. Ba ci lettre bi ñu ñaanee autorisation jumaa ji fi ne, maanaam sëñ Mbàkke Buso ko bind, waaye moom bind ko, maanaam mësta nangoo ñaan dara tubaab yi wala muy laaj kenn. Waaw, mi ngoog. Waaw, sëñ Mbàkke bu ko Buso ba mu ko bindee ci ndigalam la ko bind, waaye moom daa jaayante, du ñaan kenn ku may Yàlla, du laaj kenn ku may Yàlla, du sàkku ci kenn ku may Yàlla. Moo tax moom dundam ñagas, dugam metti. Maanaam sëñ Tuubaa dundam ma nga tàmbalee ci njëlbeen nga, maanaam jamono ya muy jàng, nga xam ne moom fi ngay xamee dund gu ñagas gi mooy masalan lu mel ne tey téere bii mu way di mu layinu suloor, masalan Bidayatul Hidaya, téere ba nam ko amee, nga xam ne sëñ Mat Lamin nett na ko ci An-Nubzatul Mubarak. Téere ba da ko gis cib naar, bëgg koo am, bëgg ko ci moom, naar bi di ko jaay, bu ma juumut xam naa ab dërëm wala yooyu daal la ko doon jaay, ab dërëm. Waaye sëñ boobu amutub dërëm, boobu yorut dara, na mel jégal, maanaam boobu xam nga jamono ji bokkut ak jamono ji, nga xam ne da koo jaral mu jóge fii ne ko kon léegi da nga may may, mu jóge fii dem seeti taalibe Maam Mor Anta Sali boo xam ne ma nga woon ca Saalum, mu seeti ko. Ba mu demee seeti ko, waaja teral na ko sax, waaye ba mu ko gisee maanaam mbubb mi mu sol ak xotti gu keek ak doy waar gi bu mu doy waar, moo tax moom dana ko xaaral ma daal da ko wutal yeneen mbubb mu yees moom ngir mu sol ko. Nga xam ne teral na ko, waaye nag jox ko dara moom, xam nga jamono ji booba jamono neexut, teral na ko, defal ko ngan, waaye jox ko dara. Léegi nag sëñ bi mbubb moomee nga xam ne moom la waa ji doon wax, nga xam ne ba mu ko gisee rek dana ko mbubb mii nga sol daal moom xaw ma nu ko nit di sole, mbubb ma da koo denc, sol mbubb mu yees mi. Waaye ba mu fa ñëwee nag, ba mu fa jógee nag, ba mu génne dëkk bi rek daa solaat mbubbam moom soloon moom, da ko solaat, jël mbubb mu yees mi téye ko, ñëw ba ci naar bi ne ko ndax bu ma la joxee mbubb mi da nga ma jox téere bi? Mu ne ko waaw, mbubb mi kay boo ma ko joxee ma jox la téere bi. Nga xam ne ceet noonu la ko amee. Gis nga Bidayatul Hidaaya moom jàng na ko ay yoon, mokkal ko, ginnaaw bi la ko way muy mu laynu sudóor, ginnaaw bi mu wayaat ko bi Munawwiru Sudur. Aleykum salaam. Dangay xool loolu yi sëñ Moussa net li te sëñ mat Lamin Jóob da ngay nettali ko ci Nubzatul Mubarak, mooy Fathul Aqfal, nga xam ne sarxu Laamiyatul Afal bii la ak yi beneen téere, maanaam téere yooyu nam leen amee boobu it ñetti dërëm rek la yoo xam da ko leb ci naar bi. Am na ñu ko waxee neneen, waaye noonu lii la ko sëñ Mat Lamin indee, mooy ñetti dërëm la yoo xam da ko leb ci naar bi, ab téere naar bi, dégg nga, maanaam ñetti dërëm yi sëñ bi, maanaam ñetti dërëm yi jafe, nga xam ne boobu sëñ Moussa comme di wax ne wër nañ Kajoor ak Bawal ak Njàmbur, nga xam ne boobu mook borom daal moo te ànd ak sëñ Masamba Diop Samb, ñu wër Kajoor ak Bawal ak Njàmbur, maanaam mënuñoo fexe ba am ñetti dërëm yooyu. Nga xam ne bañ rombee fi ñuy wax wajja, sëñ wajja, xam nga gis fa mbalaan moo xam ne xam nañ ne moom bu leen ko joxoon moom mbalaan mi am solo, waaye boo xam nga mooy li sëriñ ci def rek, nga xam ne moom da ngay ñëw nuyoo siyaar, waaye doo wax dara, doo laaj, xam nga sëñ bi dawul laaj. Ay ñoom joxuñu leen dara, am mbaam lañ amee ci yoon woowu la muy gudd gudd, nga xam dañ ko sarxe. Ba ñëwee leen soxna maam Fati sa jox ñetti dërëm. Sëñ Moussa ni mu waxee ne déglul ma wax la bés ba Bamba ak Cerno del see Pataar, nit ñi di ree ngir daynu, nit ñi di leen reetaan, maanaam yéen benn fi jógee ba léegi ñetti dërëm mun leen fexe ba am ko. Maam Cerno naa Cheikh Bamba ñoo ngi nuy reetaan naa du nu fay bor danaa ko yelwaan. Mi nga kon dangay xool njëlbeen gi foofu la dund gu ñagas googu yi ci lañ nekkoon. Te ànd ak loolu kat bi fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee, gis nga waa Kajoor yëpp dajaloo, magi Kajoor yëpp dajaloo, bëggoon koo teg fi sëñ Mamadou Anta Sali nekkoon ci wetu Lat Joor. Waaye gis nga xasida gam ci def, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Maanaam moom liñ ko doon woo moom, xam nga nekk ci wetu Lat Joor moom jamono yooyu, xam nga moom bu buur moom boo nekkee ci wetam nekk conseiller am, xam nga loolu sëñ bi dara ëpp ko solo moom.
Waaye mu ne leen fa qultu xasbiya rabbi, man Yàlla doy na ma, waktafaytu bihi, te doyloo naa ko itam, walastu raadiya gayra ilmi wa diini. Waaw, moo tax ñëpp ne kii moom anta xelam daal, xam nga. Waaw, gis nga boobu la. Te ñaareel ba itam jamono jooju li ci gënoon métti mooy sëñ mag bi lu ne dégg na ko jamono jooju. Waaw, lu ne dégg na ko. Xaalu safiwun, gis ngeen xaalu safiwun, safiwun mooy ku xel mi kii, te loolu dañ ko daa jëwee ba mu dégg ko. Am na loo xam ni wax na ne moom ci moom daana ko nettali sax, wax ne bokk, xam nga bi mu demee ci géej gi daa wax ne géej gi la ko fa, la ko bokk na ci la ko fa suñu borom def mooy ak tërbiya, ndax dafay wax dafa am loo xam ne du ko jàppoon ay sikk moom ci boppam, mooy yu ko daa naqari. Loola bokk na ci luñ ciy nettali loo xam ne bi fi maam bi sëñ Mamadou Anta Sali jógee, loo xam ne am na ci loo xam ne kenn mënta nettali lépp, waaye kenn ci mag ña doon lijjanti mbir ma booba dañ ko doon xaar mu nekk di julli, waaye moo ñëw ba fekk ko fi mu toog wonk ne ko yow dama xamut fi ne te waxtu wi nga waxtu wi ne benn du waxtu julli nga nekk fi di wax ko wax yoo xam ne kenn mënu ko nettali. Sëñ boobu daa xam ne loola moom am na ñagas-ñagas bu mu defoon ci xolam, yoo xam ne loolu ba mu demee ci géej gi nag ca la taqalikoog yooyu yëpp, radiyallahu anhu wa arda. Moo tax sëñ Tuubaa moom sëñ bi maanaam mooy li sëñ Moussa wax rek, nee na cam soo ko xiyaas mu yees ko, cam soo ko xiyaas mu yees ko. Waaw, moo tax gàttal gi mooy sëñ Moussa dafa wax ne yan bañ yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaña, dëngëñ di wéy te tëwatul balaaya, suratul awaan la am ci laaya. Maanaam lam jànkonteel fële ca Gabon daa doy dégg nga, maanaam ab jànkonte, maanaam tubaab yi benn saay-saay nañ saay-saay goo xam ni caay-caay gune def nañ ko ko, doy waar gune itam def nañ ko ko. Waaw, xam nga libre ba muy doog ak ci fi ñuy wax Libreville, nga xam ne gasum pax taal kook sawara, dégg nga, taal kook sawara tàbbal ko ca boole ci loolu lu wér la. Nga xam ne moom coom mu am na fu mu ko juñu, radama rabbi maa aduwiya xafar li darari wa saanani amman kafar, maanaam gasum pax ba mu xóot ñu tàbbal ko ci te pax ma daa mel dañ ko taal sawara. Fi ne borom ki way alxawaariq, naadimul xawaariq Abdullahi Salim wax na ne naarun taajjaja hal yunji tarixa biha illa munajji xalilillahi min naari. Maanaam xam nga ak maanaam boole ko gaynde masal, xam nga tubaab dañoo xam lu bon. Gaynde gi moom daa mel ne fii la woon ci Ndar, nett li loolu lay tegtale. Sëñ Modou Xari bu soo nettali na ko ne sëñ bee ko nettali. Waaw, waaye moom nee na tubaab bi nga xam ne moo ko doon yóbbu, biñ demee ba agsi ci bunt bi, sëñ bi daa taxaw nee na di xaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ndigalam, waaye jàpp ne dafa ñemewut. Mu ne ko yow de sëñ bi li ngay woote lépp gaynde yow koy dugal rek. Far gaynde gi dégg nga jëllu ko fa wadd song tubaab bi, dégg nga, maanaam lump bopp ba. Waaw, xam nga xeeti jëfin yooyu dafa maanaam jëfin la yoo xam ni du sax ma kaw gi nii boo xoolee maanaam ak coxor gi nga xam ne moo koy lal. Doomu aadama ku ko mën a boole gaynde sëñ bi, xam nga loolu ku ko mën a dugal ci mpax. Ànd ak nag fi mu ne biir camp bi nga xam ne fi la nekkoon ak ñoom, sëñ bi ci moom wax na ne am na jamono joo xam ne mbooleem seen tur ndox yi yëpp dañ ko jëmale woon néegam, nga xam ne moom lépp day rogalaat jëm ci moom. Moom ci moom wax na ne fi ne waqaan yi bi wax na soxna Faty Dia ne ko bi ma koy tali boobu ci kaw lal ba la ne, nga xam ne mënta wàcc ndax lépp day am kii. Am na waa ku ma nettali ne sëñ boo ne moom ñaari tali mas na koo nettali ne sim ci moom nee na mas naa sujjóot boo xam daa séen kii bay rogalaat di ñëw mu gaaw jóg. Nga xam ne moom ci am na loo xam ne sëñ Modou Khari moom nettali na ko ne sëñ bee ko nettali ne maanaam boo xam ne sëñ moom bu waxtu julli jotee day nodd ca kaw te julli, waaye nee na sobe si daa bari ba benn bis daa dox ba mu yàgg rek dal wi dagg, te sëñ moom mësta nangoo jege sobe moom. Nee na mu taxaw fa, nga ne benn tubaab bi li ñuy bon bon teewul mu xam ne Maanaam dàll wee dagg te mënta jéggi benn jéego te bëggut a laal sobe si, mu ñëw defaral ko dàll wi, mu tegal ko ko, mu doog a dem. Moom coom nett li na jàkkaam jooji nga xam ne tey moom nee na ñeenti bant la teg ci buntu néegam boole ci. Waa ji jiite camp bi ñëw ne ko fii julli amu fi, da ngaa bëgg a yàq soldaar si, ne ko damay dindi, da ngay dindi jàkka ji. Daal di koy dindi. Bi mu koy dindee nag ku ñuy wax yelli sëy nee na ñëw di xuloog waa ji, nee na li tàmbalee tisbaar di takkusaan ba timis ñu koy xuloo. Nee na diir bi ñuy xuloo nag ci laa man tàmbali jël sama xasida, tàmbali def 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 di def ak xasida. Xasida gi mi ngi ko mooy gi mu tàmbalee raditu anil mawla, raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Maanaam xasida gi da nga ko jàng ba jeex te doo ci yëg maanaam jeexite mer wala ñagas ñagas wala lu ko naqari. Radiyallahu anhu wa ardaahu wa qaddasa allahu sirrahu. Moo tax Sëñ Tuubaa moom lu ne daj na ko. Foofee nett na fa yoo xam ni nee na nett na waajoo xam ni nee na fekk na ko fa yor lu mel ne yaakaar naa jeesi wala paaka bu rëy, ne ko yow de xanaa da nga xamul ne maanaam man luñ ma digal ci yow rek laay def. Nee na mi ngi yor paaka bi di ko kii di ko xuppe ni. Mu ne ko yow it xanaa xamoo ne man luñ ma digal ci yow rek laay def, luñ ma digal ci yow laay def. Mu ne ko yow luñ la war a digal ci man, xam nga ñoom lu mën a xew rek xamoon nañ sëñ bi moom. Mu ne man de li ma sama borom, mu ne ko man de li ma sama borom digal mooy muñ rek. Ndeysaan radiyallahu anhu, loolu nag la fa nekkoon mooy muñ. Moom ci moom wax na ne am na koo xam ne tey ñi ko koy teg léeg-léeg ñenn ñi ay Sénégal la ñu doon, maanaam waa ji ko jaxaseeg tubaab bi du kenn, ab Sénégal la boo xam ne te ab jàngkat la woon itam, ab arabisant la woon bu dégg tubaab, du arabisant kese waaye arabisant bu dégg tubaab la xëy na lu mën a xew daal moo doon interprète, nga xam ne moom moo dem fex ba jaxase ko moom ak tubaab yi. Gis nga moo ko doon jël si njaxase bu ne. Gis nga borom Daaru Muxti boobee ko sëñ bi yabalee Ndar itam, bi mu ñëwee jógee Ndar ñëw ci Leclerc, waa jooju moo doon interprète bi nga xam ne borom Daaru nee na, sëñ Basiiroo ko nettali, nee na borom Daaru nee na ko day seetlu ne moom li muy wax ak li tubaab bi tontu bokkuñu. Moom day wax wax joo xam ne waxi seral lay doon, te kii tubaab bi waxi tàng la lay wax. Mu xam ne waa ji interprète bi moom moo li muy wax bokkut. Neen la ci la seeti nag koo xam ni day ñëw tekkil ko, ba mu waxee nag tubaab bi ne ko yow kat lii ma kii wax bokkut ak la kee doon wax. Waaw, mi ngoog. Kon ñoom lu ne jànkonte nañ ko. Sëñ bi wax na fa jëmm joo xam ne nee na daana ñëw di jëfandiku ci man loo xam ni nee na rus naa ko nettali. Nee na ba benn bis ma ne ko yow day diw, bis bu waxtu ne yaa ngi may tooñ ak di ma def lu ma naqari, xanaa xamoo ne bis penc dana ñëw. Nee na nag loolu mel na da ko xabtal moom mu yokk nag lu mu daa def benn mu yokk. Te la ci gën a metti mooy Sëñ Tuubaa diiru mu nekk Libreville, xam nga 6 weer la fa def. Maa yomba bañ ko defee def na fa 5 at daanaka, lu xaw a jege 5 at yoo xam ni ci benn genn garabu mango, taatu garabu mango foofee la rek la ne. Amutu kër, nekkul ci kër, nekkul ci dara, nga xam lu mu taw fe ne ci kawam la ko taw. Waaw, nga xam ne fi ne mbaar moom daa defar, moo koy defaral boobu, mooy fex ba defar mbaar moo xam ne mbaar bi moom joom nee na da maanaam ñaari maanaam dara du ko wër moom, ndax téere yi mu yoroon foo ko fekk Sëñ Tuubaa li gën a yëw mooy foo ko fekk mi ngi gaalam, téere yi mu yor fu mu jëm da ko yóbbaale. Tubaab bi daañu wax ne moom leen gën a yéem mooy gaal yi nu mu ko mën a yanu, nu mu ko mën a yore, te gaal yi fa mu jëm dana ko yóbbu. Waaw, nga xam ne loolu 5 at sëñ bi ci benn bërëb boo xam ne te àllub Gabon bokkut ak sunu àll yi fi ne. Àll booba godd ya fa ne rek am na fa am na godd yoo xam ne dañ leen buñ la mattee mën ngaa nelaw ba faatu. Am na sax yoo ak sax yoo xam ne ñu dugg ci biir tànk yi. Wax am na wax nañ ne bi ba nim ñëwee ba njaareem daanañ ko sekki léeg-léeg xeeti sax yoo xam ne daa dugg ci tànk yi. Te Sëñ Tuubaa li ci gën a yomb mooy Sëñ Tuubaa du faxas fi ne tey bu ko dara doon matt fi ne du ko faxas, loolu da ko jaayante. Am na 33 yoo xam ne da ko jaayante nga xam du ko def, du wax di geesu, du toog te jubluwut penk, du jul tudd yonent jul tudd yonent bi du ko tudd te julluwut ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jëmm jooju sëñ moom waaw, moo tax foofa waaw.
Te la ci gën a kii mooy moom mësu leen a jox benn cër. Nettali na sëñ Basiir wax na ne am na sëñ bi daa nettali maanaam benn waay boo xam ne kilifa la ci tubaab yi, dafa ñëw ba mu ñëwee nee na ñëpp di ko jox cër, waaye sëñ bi ci moom nag moom booba dese na koo jox cër, jox ko cër maanaam, wala boog da ko nuyuwut wala lu mën a xew daal sëñ moom maanaam jox ko cër ba nga xam ne moom la, wala boog daa nuyu sëñ bi, sëñ bi jox ko loxo. Waaye loolu daa metti waa ji nag teg koy coono yoo xam ni kenn mësu ko dégg. Maanaam ñoom dañ daa jékki-jékki kenn ci ñoom daa mer rek ñëw maanaam di jëfandiku ci moom lu ko neex. Fi ne gis nga ci bi muy dem ci gaal gi wax na ne ba may doog a dugg moom jo moo ko nettali boom ne ba may door a dugg moom fañ ma teg moom fu baax la, néeg bu baax la. Waaye neen de ab diir laa fa def rek ñu génne ma yóbbu ma foo xam ni moom duñ doomu aadama du fa ne, maanaam ca wetu maanaam jur gi. Xam nga gaal gi gaal gu rëy la woon goo xam ne daa yóbbu ay jur ak ay nag ak yu bari. Moo tax nag wi gis nga nekk ci biir géej, nag wi nekk ci biir gaal gi, looloo ko sabab. Fañ ko yóbbu mooy fa jur gay ne. Waaw, radiyallahu anhu wa ardaahu. Waa ji nag nee na moom ba mu ko sonalee ba sonal, benn tubaab daa ñëw ci moom ne ko, xam nga tubaab bi am na ci ñoo xam ne ndeysaan dañ ko daa ñeewante, ne ko daal te nga maslaa ak moom ginnaaw moom mooy kilifa gi ak coono yi mu lay teg. Mu ne ko yow de li nga xamul mooy waa ji gaal gi nga koy gi nga xam ne moom lañ koy war a sëf ngir denc ko, gaal ga yett nañ ko ba noppi. Neen teguñ ci ay bis maanaam waa ji faatu, ñu teg ko ci gaal gi yóbbu ko yóbbu France. Moom noonu la moo tax nag. Waaye gis nga maa ànd ak loolu Sëñ Tuubaa mën nañ ne wet gii mooy wetuk sayir gi. Ne tey bi mu fa jógee ba nekk gànnaar climat ba ci moom moo doon lu metti ci moom. Waaw, nga xam ne da doon moom ci jànkonte la dëkkoon ak mettit. Ànd ak loolu jëmmi Sëñ Tuubaa mësta wér moom, li sëñ Basiru wax, maanaam jëmm ji moom maanaam mësta wér, daa bari ay wér deeki yëf. Waaw, fii ne gis nga sëñ Mat Lamin nettali na wéradi goo ko dal goo xam dem na ba mënta yëngal sax ab cër, mënta yëngal dara. Te boobu nee na ba mu ci jógee dafa wax ne balaa la boo xam daa naroon a wàcc ci mbindeef yi, mu ñaan suñu borom, suñu borom teg ko ko. Waaw, am na ci boo xam ne ci murid yi la maanaam la naroon a wàcc, nee na mu ñaan suñu borom teg ko ko. Fa saasa rek ginnaaw balaa faw mu wàcc suñu borom teg ko ko, maa ne fañ ko séen rek dafa jekk ne dal ci suuf. Waaw, am na sëñ Mat Lamin nettali na boo xam ni wéradi goo xam ne ca gànnaar boo xam ne dañoo mujj, te sëñ bi fu mu déggee nodd faw mu jug moom, lu mu wéradi wéradi, lu metti metti faw mu jug. Waaye neen dañoo mujj maanaam diisoo seen biir ne nodd gi nañ koy wax ndànk, bu jullee ba noppi nag yëgal ko ko ne ko ne julli nañ, mu julli fa mu ne, ndax moom bu ko déggee faw mu jug te dana ñëw julli si jàkka ji. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Waaye ànd ak loolu lépp nga xam ne tey masalan tey ab xiif ni mu ko maanaam muñ ab xiif, muñ xéewal yi fi ne tey mësta mooy nit mooy jëmm joo xam ni maanaam mësta am lalub tëdd, mësta nelaw guddi. Li mu wax ne moom lay nelaw ci guddi lépp boo ko seetloo daanaka doo 10 minute. Xam nga nettali na nettali boo xam ne yaakaar naa yàgg nañ ko nettali fi, sëñ Madaw Balla mi moo ko daa nettali, dégg nga, jëlee ko ci boobu mook borom daal moo tax dañoo ànd dem njaareem. At moom yaakaar naa moom la sëñ Buxu daa wax ne ca la ko wax ne ko yow na nga ca la ko dalal ci biir kër gi, ca la ko wax wax ju rëy jooju ne ko dama rus ngay nekk ci biti may nekk ci biir kër gi. Waaye ba mu ko dalal ci biir kër gi nag, fa mu ko dalal Sëñ Tuubaa, biir kër Sëñ Tuubaa xam nga kenn daw fanaan daanaka, xanaa moom rek ak yenn bëkk néeg yi xanaa. Waaye kër Sëñ Tuubaa xam nga kees yi daal li cëpp dañuy defum néeg def mbaar ci biti. Booba sëñ Modou nee na borom Daaru Muxti fa mu dal dafa bàyyi mag ña, mook sëñ Modou rek ñoo ñëw ci kër gi. Bi ñëwee itam sëñ borom Daaru Muxti ci néeg bi la ne, sëñ Modou nekk ci mbaar mi. Sëñ Modou moom niñ koy waxee nee na daa nee na day wax ne borom Daaru Muxti moom nee na moom dana ko séen mu toog di jàng wala muy julli wala yu dema noonu ba nelaw, bu yeewoo it noonee la ko seenaat mu toog, nga xam du xam ba xam dana day nelaw ci diggante bi wala du nelaw, loolu moom nee na wóoru ko. Nee na benn bis nag sëñ bi dafaa ñëw ak guddi nag, booba doon tàngal ataaye, Xam nga sëñ buy ñëw borom daal moo tax wax na ne bokk na ci maanaam xam gi mu xamoon sëñ bi tax na fi ne bu toogee ak sëñ bi lu sëñ bi di def lu li feeg deful wax ko defal ma nangam fi ne du ko da koy seetaan rek. Bu doon yóotu dara itam li feeg néew ko yóotu jox ma ko da koy seetaan ndax sëñ bi loolu la bëgg. Booba nag sëñ Modou nag nee na bii moom ba sëñ bi boobu doon defar ataay nga xam day ñëw di jéggi sëñ Modou ci mbaar mi di indi ay bagage, indi bagage yi ataay, indi bagage. Ba mu ne ba indi bagage yëpp ba mat nag ci la ko yee nag, ba mu ko yee nag di yéemu lool ci nelaw yi ne la nelaw ne ba ma gëjee gis kuy nelaw kenn xamul kañ la. Nee na bi mu yónni ko nag am mag ñu ko woo la, yaakaar naa bu ma juumul sëñ Masamba ci la bokk, am na daal ci mag ñenn ñu mag ñi ñoo xam ne da leen ko woo. Nee na mag ñi itam kum ci àgg bu fëggee rek da lay fekk nelawoo, kenn nelawu ci. Xam nga sëñ laa daana wax ne nelaw guddi ginnaawam lañ ko xam, ndax waxtu ne xam nga mën na laa woo, xam nga te mu du la woo ngay bin bini. Sëñ Modou nag nee na mag ñooñu ku ci ñëw bu ñëwee sëñ bi dana la nettali ne la waaw Modou de laa fekk fii muy nelaw. Ne moom daal man de moo gëj a gis kuy nelaw ak léegi kenn xamul kañ la. Léegi nag nee na mag ñi biñ dajee itam laaj na leen yéen ñëpp kenn ku ne nga wax ni ngay nelawee. Am ci ñoo xam ne maa xamul, nee na man maa fàttali nettali bi, nettali bu gudd la. Am na mbokk Cheikh sëñ Cheikh Ndiaye male moom Jolof def bind na ko sax ci téere bi mu bind ci sëñ Modou Balla nde waaye sëñ Modou daana ko nettali, sëñ Moussa mi nett na ko, am na ñu ko nettali, man ñi ma ko ki ma ko nettali sëñ Moussa yaakaar naa ci moo ko nettali. Waaye sëñ bi ca gàttal gi mooy ab yaakaar naa borom door ba mu ko laajee wax na ko ne man dinaa julli gee def samay kii nangam nangam ba kii danaa tëdd tuuti nag doog a jugaat maanaam àggale ba fajar. Waaye ñoom ñëpp daal bañ waxee ba àggal daal sëñ bi ne leen man de fii ma tegee fekk boobu daa teg baraada bi, fii ma tege baraada mi daal bara ata bi fii ma ko tege nii ak fi muy baxe diggante boobu mën naa ne fi gam moom, waaye bu jeexee jeex na. Xam nga loolu daanaka boo seetloo ëpp 10 minute, maanaam nga xam ne dundam gépp mësula nelaw guddi. Waaw, te daa def xiyaamu leen yi. Sëñ Basir ni mu ko waxee fa 20 at yu njëkk yi moom daa mel ne julli moo ci ëppoon, am bu ma juumul nu mel noonu la ko waxee. 20 at yi ci digg bi noonu am nu mu ko waxee, yu mujj yi nag daa mel ne bind ak jàng alxuraan léeg-léeg moo ci ëpp, waaye guddi gi moom xam nga mooy muñ gu mel noonu nga xam ne maanaam muñ ab xiif ak lekkam gis nga amul solo, maanaam mooy jëmm joo xam daana tegale ay maanaam xam nga fee mu nekkoon ca Gabon kenn mënu laa wax fi ne lu mu fa doon dunde fi ne. Fi ne moom woor na fa koor goo xam ne moom ci moo ko net mooy koor gu maa yomba gi, nga xam ne koor gu maa yomba goo nga xam ne koor na woor na ko ba weer wa jeex te dara duggul ci gémmiñam, lu may bu dog jotee mu dem ci xobi garab yeeg yii nii nal ko ba koor gi dog rek. Waaw, te maa yomba fi ne moom ci wax na ne ba ma fa jógee fa mu duggaat muy lambar ne nee na foofa moom lu dul ruugu génn rek la ma fa daj moo ko moo tax mu wax ne daal moom fitna yiñ ko teg moo raw fitna yiñ mas a teg ab jaam. Waaw, ndax lépp luñ la wax ne mas nañ ko teg nit rek boo gisee teg nañ ko, bu dee yàq bu dee nag wax ju ñaaw ak yàqu der loolu gis nga ba léegi si gis nga maanaam yàlla nga koy nattoo jëmm yoo xam ni jëmm yu ñàkk tawféex yoo xam ni waxtu la ñuy wax lu ñaaw ci moom ngir ñàkk ko xam. Waaw, waaye moom ku set la, wax na ne barra anil quddusu min kulli tuham. Moo tax nag yow boo bëggee nekk murit dégg nga bëgg maanaam nekk sa jàmm ju ne bay dara du la jot, boo waxee nga ne mag ñi ñun lañ doon liggéeyal sëñ bi yooyu mu doon daj yëpp noo taxoon yaa ngi nax sa bopp. Loolu moom sëñ bi ba yoon teel ko xam moom maanaam nax sa bopp baaxul. Waaw, sëñ bi moom mooy jëmm joo xam ne tey maa lim jànkoonteel ak maanaam mooy jëmm mas nañ xool rek fi ne yu sew sewaan yoo xam ne ci moom rek nga ko mës a dégg, mooy koo xam ne mësta julli ci lu dul njàpp, te mësta julli ñaari waxtu itam ci menn njàpp. Waaw, maanaam julli gu nekk njàppum boppam. Te jamono yooyu ndox yombut, bokkut ak jamono ji. Gis nga dëkk biir ne nga xam ne tey nit tëdd na fi ci luppi ndeyam di jàmbatu mar, damaa mar damaa mar ba sedd guy, dëkk biir ne muy Darou Mouhty. Nga xam ne borom Darou Mouhty bi ma saa wax ne dëkk bi danañ dem ba mat gën fee yomb ndox. Maanaam mag ñi am na ci ñoo xam ne am na góor gu sant fay goo xam ne fii yaakaar ne gaa yi xam nañ ko, Daa wax ne moom ne loolu daal bi ko borom dara waxee moom ñëpp moom gëm nañ ko, ndax xam borom dara lu mu wax rek, waaye daal loolu daal jaaxal na leen daal. Xam nga matt moom booba nga xam ne foo génn ci àll bi yaa ngi koy gis, waaye bis biñ ko defalee rëbina bañ ba mu sotti biir këram rek, xam nga keroog dafa yuuxu. Waaw, xam ne loolu dafay doon xaar, ndax booba am na ci nett li boo xam ne borom dara doon ko yow de diw da nga ko fekke, yow de da nga ko fekke. Maanaam jamono yooyu nag nga xam ne mësta tiim moom Sëñ Tuubaa benn yoon la mës a tiim ci dundam, te mooy boobee ñuy joxe aw tur sëñ Masamba. Te booba kim àndaloon mu yor satla gi, Sëñ Tuubaa xam nga dox bu gaaw la daa dox, da ko raw bañ réeroo, nee na dëpp na xool ko xool ko xool xool mënut a fexe ba gis ko. Ba ne ba waxtu wi da na nar a maanaam muxtaar mi nar a jeex nag la tiim julli. Keroog la mujje jox nit mu ko yorlu satlaam, satlak boobu moom faxtu ne moo ko yorul boppam. Keroog la mujje joxe ak satlaam, loolu ci njëlbeen ga la. Waaw, maanaam gis nga mësula tiim. Waaw, dégg nga mi ngoog. Te dëkki woon koor itam waxtu ne muy woor, te ak dogam du am solo. Xam nga foofee ca tukki ba wax nañ weer woo xam ni weeru koor woo xam ni ab xaal la fexe la am dajji ko, maanaam nga xam ne koor gépp ci la dog ba koor gi jeex. Wax nañ ko loolu, wax nañ ko. Maanaam yooyu nag sëñ bi maanaam du lu woyof. Xam nga fanweeri at ak nangam nga nekk ci coono yooyu sëñ bi, te mënoon noppalu. Bu ñëwee ba njaareem gis nga teewul néegi yi ñu ko defar néegi seng lay doon, mooy néegoon yi gën a baax jamono yi. Waaye gis nga daa tàng, tàngoor daa ëpp. Gis nga sax mag ñi dañ ko defar loon loo xam ni loo xeetu wanteer daanaka soriwu ko, ndax dañ daa toll fu sori di ko xëcc muy upp, noonu lañ ko defar loon. Waaye ànd ak loolu fi ne ba jamono njaareem bi sëñ Basiru nettali na ne am na soxna su ko defaral junjeer joo xam ne dafa koo defar mu sedd guy def ci suukar. Sëñ Tuubaa bokk na ci yim jaayante woon fi ne mësta boole ñaari masala attaay ak suukar, mësu ko boole jëfandikoo, kafe ak suukar noonu daana ko tàngal nag di joxe, maanaam kafe gu ànd ak suukar rek lay jëfandikoo. Xewli itam laax biñ koy defaral laaxub xonj lay doon boo xam ni kenn du ko suukar, du am cifaay yi ñuy wax ni yëpp du ko am. Maanaam jëmm jooju moom lu ñu ne la am na ko ci yàlla rek, jàppal ne moom lépp lu jëf di maye daal moom yeyee na ko, wax dëgg yàlla. Mi ngoog radiyallahu anhu wa arda. Maanaam soxna si bi mu ko defaree junjeer jooju benn yoon la ci mos, ginnaaw ba mu koy dañ ko defaraate da ko njar, ñetteel ba nag jëfandikoo ko, ndax neen damay bañ sama bakkan dama ko bañ a tàmmal loo xam ni boo lëgee du ko mën a am. Te boobu ñëw na ba njaareem nga xam ne xéewal yëpp ne gàññ. Mi ngoog kooku daal mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam gis nga, maanaam loolu mooy ak wet la rek, ak wet la rek ci li mu jànkonteel. Waaw, ak wet la ci lu tuuti ci li mu jànkonteel. Boo ñëwoon itam ci mag ñi mu àndaloon itam noonu, kenn ku ci mas a noppalu dégg nga amut. Waaw, ñoom ñëpp ci coono gis nga lañ leen nekkal. Maanaam jamono yi mu nekkee Touba njëkk muy dem ci géej gi, am na jamono yoo xam ni murid yi tubaab yi booba chef de canton yi, maanaam tubaab yi dañ leen a may ñu dàq leen, nga xam ne booba seeni kër dañ ko lakk, ñoo lakk seeni kër, ñëpp daw fekk sëñ ba Touba. Waaye moom demee dale bañ demee ba àgg ci moom da leen wax ne man de dama leen a woo ci yàlla rek ngeen wut si, ngeen wuyu si ma, ba tax na daal leen rek laa leen dénk mooy ngeen muñ. Te boobu kër yi kër kenn ku ne fa nga am kër dañoo lakk sa kër, jël sa alal dóor leen, te boobu mënoon nañoo fayu, waaye sëñ bi da leen a muñ loo. Waaw, wax ne yéen seeni baay ci diine mooy ñooy saxaaba yi, te saxaaba yi lu ne dañ nañ ko. Gis nga sëñ Mor Maande ñoom ak sëñ Mor Maande ak kan, sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Babacar Ndiaye Cargaan, ñett ñooñu gis nga maanaam foofa ca Lambaye, maanaam buur bi ci moom booba maanaam mooy bañ ku nekk murit, nga xam ne booba dafa woo murit yëpp, dégg nga, teg paaka, teg maanaam sàngaraam fee ci ni ko nekk ni nat li ne maanaam képp koo xam ne daal yaa ngi ci murit gi ma rendi la ci paaka bi léegi. Koo xam nag nong ngaa naan ci sàngara si ak kii nii ma jox la mbàjj nga dellu. Nga ne ñu bari boobu dañoo xam ne maa bamb woon bambatuma bari boobu lañ ay gis nga Ay gis nga sëñ Aliou Diouf ak sëñ kii lañ ko wax ñoom, ne ko da ngay kàcc, danañ dem Touba. Coow la bari, xam nga coow, xam nga boobu coow la bari na. Mi ngo moo tax murid yi loolu daj nañ ko, maanaam nekk murid léegi la yomb moom. Waaw, nekk murid loolu réew mi moom lu ne wax nañ ko fi ab murid, wax nañ daanañ wax sax ne jigéen lu mu doy waar mën a jur ab nangam akub nangam ak akub murid. Waaw, Cheikh Abdoul Khoudous bi mas dama nettali booba menn mbokk moo xam ne daa nekk Mbuur te Yàlla dogal mu jébbalu, ay mbokkam nag di ko sonal coono yu métti. Ba ma fa demee ñëw di ko wax nag, ndeysaan boobu mu net ne ma ne am na ku ma nettali koo xam ne fii la nekk, wax na jëmm ja ne ma moom de maanaam kooka moom ca mag ña la, waaye ay mbokkam ak i sëtam ñu ngi fi. Mu ne moom de bi mu jébbaloo baayam ca gétt ga la ko jéng ca xar ya, ne ko li feeg doo génnoo ci duma la dindi. Waaw, lu ne dañ nañ ko, waaye loolu lépp nag dañ ko muñ, ñoom muñ gu rafet rafet. Waaw, bokkut ak nag yi ñu leen daa wax ak coow lekk wax ju ñaaw ji yëpp, waaye lépp dañ ko muñ. Moo tax ak murit moom moog loolu ànd. Bu ko defee nag moom muñ ci la lépp nekk, mooy yoon wi. Waaw, maanaam kenn mënta am dara ci ab nooflaay. Sëñ Bay Jaxa daana wax ne bul jay sa bopp, bu ko nax. Waaw, xamal ne kat deeful la jox lu dul li ngay jëf ak a wax. Waaw, ak dëgg rek am xorom. Ak dëgg rek am xorom. Kon mën nañoo taxaw foofu, noo ngi jégalu bu baax, mel ne guddal nañ. Boo amee benn laaj wala kii nu motale ko. Waaw, bismillah.
Kii la laaj moom am théâtre yi. Théâtre yi ñu faral di def comédien yeeg am na si yoo xam ne moom day am ñun dañuy jàngale yu ni mel, waaw atte bi laa laaj ba xam moom am nu mu demee.
Waaw, théâtre de moom noonu nga ko waxee rek, am na ci yoo xam ne day jàngale ni nga ko waxee, ginnaaw am na ci yu jàngale moom, yee jàngale moom baax na, xam nga fekkee la ñuy jàngale lu baax la, loolu moom lu baax la. Kuy jàngale lu bon it loolee lu bon la, lu bon baaxut moom kenn du ko jàngale. Maanaam lépp lu baax daal ci ab gis nii rek moo baax ci télé yi ak mboolem internet yooyu. Lépp lu bon ci li ngay gis nii ak li nga xam nii rek moo bon ci foo ko mën a gisee itam. Waaw, maanaam bon ak yooyu moom nga di ko gis nii ci saa yi rek ak nga gis ko ci télé yi ñooyam. Lépp lu bon bon na rek, lépp lu baax baax na rek. Loolu mooy gàttal.
Bu dee ñi nga xam dañuy def ay comédien comme di reetaan loo nit ñi ak yooyu.
Reetaan loo nit ñi itam mi nga aj ci lam leen di reetaan loo rek, bu fekkee lu dagan la lépp moom loolu mën naa bañ a aay. Ndax gis na saxaaba yi am na ci koo xam dalaa reetaan loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Nuaymaan wala kenn ci ñoom dalaa reetaan loo yonente bi. Am na ci koo xam ni daa maanaam gaa yi mu àndal, maanaam boobu sax Seydina Abubakar bu ma juumut nettali bi moo ko teewlu, waaye bu ma juumut ma nga ca. Mu wax ak benn waay ne ko kee sama jaam la te daa mën a wax nag, maanaam lu ma la mën a wax it bul ko kii, moom jaay naa la ko, jaay ko ba àggal, jël njëg gi dem jënd ceeb gàtt ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaje gaa yi def lu may jege gaa yi ne ko kitiw nar ko jàpp ko nar ko defu jaam. Yonente bi ndeysaan moo xam nga dafa reetaan. Am na gis naa ku xam dafa boole xaddis yi nga xam ne yonente bi daa ree ba ñuy feeñ sallallahu alayhi wa sallam. Ma teewlu turu téere ba, waaye yooyu boo seetlu yu mel noonu da nga ko ci gis. Moo tax ki nga xam ne day reeloo nit ñi moom bu dee la muy wax lépp lu wér la, loo xam ne daray caaxaan nekku ca, nga xam ne moom kaf la jublu ak bégal nit ñi rek te lépp di dëgg, loolu mën naa bañ a aay moom. Waaye bu fekkee daray lu wéradi ak loo xam ne du dëgg ma nga ca moom, loola moom baa moom lu aay lay doon, ndax lu du dëgg moom du dëgg, lu dëgg rek. Fen ci lépp la aay moom, lépp la aay. Wax ju ñaawit ci lépp la aay. Mi ngi mel ne way rek, way xam nga boo gisee dañoo xam ne lépp loo xam ne wax nangoo na ko, maanaam wax ju wér la rek nangu nañ ko ci way xam nga. Waaye lépp loo xam du wérut rek bu dee ci way itam moom yaakaar naa loolu kenn saxaaba yi moo ko woon.
Maanaam lépp loo xam lu dëgg dëgg la, niñ ko nangoo noonu lañ ko nangoo ci way ak lu dul way. Lu baax itam nangu noonu, bu dee sawaan bi itam sawaan moom kenn du ko nangu ci way ak lu dul way. Xeet yu mel noonu daal looloo ci kii, ndax masalan boo ko aayelee yëpp am na ci ñoo xam ne def gañ koy def mën naa bañ a aay, xam nga loolu moo ci am. Ñaare ba nag bu dee ci sufiyanke yi ñoom reeju bari ak yooyu moom daa mel ne jubluwuñ ko. Fal yadhaku qalilan la ñuy wax, wala yabku kathiran, loolu suñu borom a ko wax sax, maa néewali reetaan. Loolu moom boo gisee moom la sëñ bi digle itam. Maa nit ki wërta sànq waxtoom itam ci yu mel noonu itam déglu yooyu. Waaw, mi ngoog.
Ci sururu Salim bi suñu àllaay mu doon mel ni loo xam ne mel ni woy ak football loolu dafa xaram moom ci gis-gisam.
Maanaam way yi ma wax mooy waaw
Ma dégg ci yeneen ci wax ñuy wax ci waxkat yi ñu wax ne woy bu dee ab ci ab seet ak yooyu dagan nañu woyal ko, mais boobu nga defal foofu ay leeral.
Maanaam way yi ma doon wax léegi mooy shi'ru la jublu. Shi'ru xam nga mooy tëgg, maanaam way yi ñu def ay xasida comme xasida yooyu la inna min ash-shi'ri la xikma, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, xam nga. Maanaam way yooyu laa jublu, waxuma way yi ñu tëgg ak maanaam misik waxuma ko. Léegi misik nag moom li ci am mooy ak wuute ci am, bu dee ci fuqahaa yi ak wuute ci am mooy ñenn ñi day wax ne maanaam la muy wax ak la ñuy jëf su dul lu xaraam rek mën nañ ko nangu, bu dul lu xaraam am na sart yu ñu ci teg daal. Imam Al-Ghazali yaakaar naa am na lu mu ci wax. Ba am nañ ñoo xam dañoo génne maanaam duf rek lañ nangu, nanguwuñ xeeti yeneen yi ñuy defee misik. Am na ñoo xam dañoo xam ne xeeti misik yooyu yëpp maanaam bu dul wax ja xaraam na, góor ak jigéen jaxasoo wuñ, jigéen nekku ca, wala muy wax wax joo xam ne ma wax ji ci moom di lu aay wala di lu xaraam wala muy jeqi ay yëg-yëg ak ay bànneex, ñoom nangu nañ ko. Waaye ñi ëpp ci borom xam bi nag, rawatina sunu ngir mi moom daa mel ne dañ ko aayal moom, rawatina nag sunu yoon wi moom daa mel ni kilifa yi moom sawaruñ ci ay way moom booluñ ko ci seen mbir moom, maanaam way ak tëgg bokkutoon ci sunu mbir moom waaw. Teewul nag xam nga bu dee ci maanaam seet ab seet duf daa mel ne may nañ xam na xam nga ñu tëgg ko ci xam ngir yëgle ne maanaam diw mi diw lañ ko may, loolu xam nga moom so moom may dagan na ci. Maanaam lenn am na ci mooy fiq léeg-léeg mu maye loo xam ni suufiyanke yi ñoom duñ mën nañ ko bañ a jëfandikoo ngir gën a sàmm seen diina ak ngir gën a ñoŋal seen bopp, ndax way dafa gaaw a jeq ay bànneex ak ay yëg-yëg. Te nun dañoo am suñu way yu neex sax, mooy xasida yi ngeen jàng, xam nga way lu way moom yooyu moo dàq way yooyu yëpp, xasida yi moo dàq mboolem way yi ñuy way ci àdduna bépp.
بان لكل من له مقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.